Ki koy incarné ak nekk ci plateau wax lu la neex, am sañ-sañu wax, alors que nit ñi am nañu sañ-sañu wax li leen neex te duñu dépasser les bornes. Saaga, ŋàññi, bind diw détruire na diw uniquement, diw moomu jotewoo ak moom dara, yoru benn gestion ci réew mi, yow yoru benn gestion ci réew mi. Surtout nag ñi nga xam ni ñoom lañ dénk réew mi, da nga leen di saaga sans gêne, di leen saaga te amoo ci benn regret. Loolu moom, ni ko El Hadji Ahmed Aïdara waxe, bu ñu ko bëggee ak bu ñu ko bañee, fokk ñu dakkal ko pour Sénégal mën a nekk ci jàmm. Ñu teewlu njàngatum El Hadji Ahmed Aïdara.
Tàbbal lépp mbalit. Ahmed Aïdara qui passe tout son temps, tous les matins, à insulter, ñu baal ma ci kàddu gi, nos autorités. Amul benn respect, xamul fu mu juddoo, xamul ñu ko jur, nekkub dof. Dafa war a arrêter. Kan moo koy arrêter? L'autorité. Gis nga autorité am kilifteef. Man de awma xaalis, awma ay moyens, mais xoolal, xawma lu ma deful de, mais marqué sama autorité fi ma dëkk. Ku fi dëkk di fi jéem a jaay reewandeeg nangam sax, da fekk duggoo sama bureau wala ñu daje ci mbedd mi, dama naa la déglu ma fii, nekkoo ci dëgg.
Day xeex de moom.
Nga ne ah oui, ma ne la da ngeen fay jóge. Nga ne ah, ma ne la ba suba. Woo naa police benn yoon, ñaari yoon, muy jéem a tendeefal ma dem.
Léegi dañ cee boole sax def seen kuréel.
Def seen kuréel.
Def seen association.
Ngoone Saaliw toog na nii.
Groupe WhatsApp la ñu yor.
Ma Lamine Fall téléphoné ma ne ma ngoon plateau nangam, diw ma nekk bitim réew dafa woo diw ne ko tey Ahmed Aïdara la ak Aïda Mbodj. Déggoo ma de, Ahmed Aïdara la ak Aïda Mbodj. Ma Lamine Fall woo ñu. Ngoone Saaliw ne ko yow sa téléphone bi dafa fort, lii ngay wax ak kii nii. Mu ne ko su ma kiiwul du ma dégg quoi. Mu ne ko waa lii muy wax nii mooy lan? Tey Ahmed Aïdara la ak Aïda Mbodj. Waa acca bisimilah, comme que Yàlla dogal na ne kay man sa Yàlla dogal na damaa bokk ci plateau bi, acca nañ ci dem. Mu woowaat kooku ne ko Ngoone de dégg na suñu waxtaan bi, mais Aïda Mbodj la ak Ahmed Aïdara tey.
Cela veut dire ñoom la ñu war a attaquer.
Waaw.
Waaw.
Ñoom noonu la ñuy xëyee di ko gonte.
ci présidence Su assemblée. Kooku laa dégg tey muy xas Barthélémy Dias.
Faruñu fenn.
Vous imaginez?
Léegi nag Buñ ci jógee Ouais.
Mais tey diw la ak diw. Mooy pour confirmer li ngay wax. Ne dañoo def seen benn groupe WhatsApp.
Groupe WhatsApp la.
Léegi xoolal Xoolal nii la ñuy def.
Leer laa ci.
Ñu leen di wax question yi ñuy posé.
Waaw, lii ba li ngay war a tontu.
Xoolal. Su Ngagne Demba Touré ñëwee rek nee ko démb société nangam min yónnee nañ ñu fa benn message ne
Nan la ñuy
maanaam ay question yoo xam ne pour déstabiliser le gars, déstabiliser la ba Ba émission bi jeex.
C'est bien préparé déstabiliser nit.
Waa léegi ban information ñin la ñuy am ci plateau boobu jaara?
Moom.
Au lieu Ngagne Demba Touré ñëw nañu est-ce que xam ngeen ne Sénégal li mu perte ci suñu ressource minière toll na ci 100 et quelques millions de dollars, 95,5 milliards de francs CFA. Ñu ne ah, lu ko indi? Ñu ne wàllum ger bokk na ci, wàllum ñàkk fay impôt. Gis nga fiscalité bi expliqué gars yi ni waaw, waaye bi ma ñëwee ak léegi man dajale naa lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Waaye yow nga ne kooku yow doo ko bàyyi mu wax sénégalais yi li xew, lu dul am njaay indil jóob sa jabar, yow yaa fi waxoon ne ba pare il pose des questions ak benn haine.
Waaw.
Xam nga Xam ngay posé nit mu leer na ne yow kii nga jàkkaarloo nii sibu la de, mais daf la bañ.
Arrogance.
Maanaam nit xam nga kenn du ko bañ. Da nga naan dama ko sib, te sib sax baaxul. Mais dama naan mais man yenn plateau yi kan moo ma ci invité may dem? Je vais dans certains plateaux là pour qu'on m'insulte de mère, pour qu'on m'insulte de père. Sama doomu bàyyi toog ne xool ko chaque jour ñu jàpp suñu bàyyi ba ca alaaxira di ko daggal ak a saaga, te moom lii yëpp moo ñu ko yóbbee. Mais qu'il arrête waay. Mais wax ak een boo xam ne yow dalay leer ni li Yàlla dogal da nga ne lii du fi nekk. Occasion ngi nii de, Barki yonent bi laa lay wax nii, bu ñu rëccee te liggéey ko, xam nga yéen a ngi dégg ñu naan dérive yi ci réseaux sociaux yi kanam nag la jëm. Ñun xamuñu woon yii, mais kanam la jëm. Waaye yow autorité yi bu leen neexee du jëm kanam.
Ah, jamonoy Macky Sall.
Weeru novembre bi xoola wuy ma day jeex balaa le 1er décembre.
Lu tax kanam la jëm?
Li ñu sañ, li ñu sañ ñi de sañuñu ko woon jamonoy Macky Sall.
Jamonoy Post Facebook sax boo ko defee ñu jàpp la.
Man ko xalaatoon. En tout cas voilà.
Poser nit ki question, gars yi mel ni yow ku koo xamante ni dañ laa yàq, ah ngay def édito, nee nga da ngay def njàngat quoi ci tolluwaay réew mi, mais ngay def édito, mais ku la déglu xam ne kii il parle ak ab haine, il parle non seulement avec le cœur mais ab maanaam.
Haine profonde.
Te koo ci xool musuñu def métier journalisme, musuñu def communication. Ñoom daal benn ngelaw bu fi amoon la, ñu ànd ak ngelaw li, ngelaw li dem, ñoom ñu continuer bëgg a exister. Am nañu ci am métier, dem leen ñaw yi ngeen bàyyi caaxaan yi, dem leen ñaw yi.
Yabaate ba dof, bàyyi sa atelier tailleur bi.
Bàyyi sa atelier tamit di def yenn yi jaaduwul.
Nit ñi di leen saaga te saaga saaga.
Wala dañuy yàqaale crédibilité journaliste yi.
Xam nga doo toog ci rajo ba pare doon ab autorité naan.
Daa mu ci ñëw.
Naan justice populaire.
Yow xam naa ko.
Wala fajal sa bopp. Man chaque jour fii keroog suñ benn maire Binta Diouf mu naan ma Dégg naa nga naan boo jàkkaarloog diw di nga ko dóor.
Tailleur machine.
Yow Ameth, yow guddiñ toll ne ñeme ngaa xeex nii ci mbedd mi. Ma ne ko non non non, dama doon sóob rek. Mu ne ma sóoboo de, parce que dañ la ko bàkkee. Mais dafa am ay nit ñoo xam ne il mérite d'être corrigé. Man am na ñoo xam ne bu Yàlla dogaloon ma bokk ak ñoom koñ, su may ndékki ba nga ne ñuul met génn nii wala mat sa dimanche, damay ñëw fekk la fa nga toog ca taatu garab ga, ma ne la yow doo bàyyi xaste.
Waaw.
Bàyyi nit ñi ngay saaga. Nga ne mais man dama laa saaga, gis nga fi nga toog noonu balaa ngaa jóg, ma ne la ko gong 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 ba ma déggaat la. Kon bi yëpp léegi bu génnatee ci télé ak rajo yi dee leen ko xool, boo leen ko ñemewul dee leen ma woo. Bu ñu demee police laa lay wax nii, vidéo yi la ñuy génnee ay preuve, ma ne leen lii la nekk ci réew mi. Léegi nag jël leen ma ngeen tëj ma way laa moom mi ngeen sàkkal ko pexe.
Man tamit am na ñu may waaj a ko.
Qui passe tout leur temps à insulter les gens.
Yabaate rek, yabaate.
Ko mën a may.
Bon.
Yabaate.
Parce que dimanche bu ñoom ñëwee dañuy toog ci suuf te du di takk ay dàll ak yooyu. Fekk may doog egg dama lay tiim bopp bi rek, boo sàgganee jour doo football ndax bopp bu neew
Dafa am ñoo xam ne.
Te du ma dindi jaaro bi de. Non mais dafa reetaan.
Kuccal da leen kuccal on kuccal moo gën a métti.
Gisoo honorable nu mu defee ko bong bong yi de.
Non, dafa am ñoo xam ne.
Loolu moom koo bett rek nga ko mën a def.
Koo bett fan may ñëw wax la ko, damay ñëw ne la yow doo bàyyi di def léegi léegi.
Ñiy wax sa ginnaaw yëpp ak ñi nga xam ne dañuy nekk ci écran yi. Di la dal di la attaquer, wala dañuy nekk entre les quatre murs di la dal di la attaquer. Billaahi. Boo taxawee ak ñoom Boo taxawee ak ñoom wala nga jublee ñu dem rangé wu ci mbooloo bi fi ñu nekk.
duñu wax, c'est vrai.
Dañ naan kii ci ñun la jëm. Xam nga honorable mu ngi wax boppam la xam, mais man am na ñoo xam ne Yàlla naa dajeeg ñoom fii Géejawaay.
Yow mi.
Billaahi.
Ko.
Te nga bañ a xeex intellectuel di xeex de.
Du xeex de, mais boo leen dajee.
Ñooñu ma war a xeexal ay intellectuel lañ.
Ah.
Boo leen dajee bu ñu waxee doo wax parce que doo leen nawloo en réalité.
Doo leen Bon, soxor soxor.
problème bi doo leen nawloo.
Yow li gis nga Yàlla suñu borom lu mu may nit.
Borom média yi la neex.
Ñoom la neex.
Barki Yàlla ñoom la neex.
Ah, ñoom ñoo leen fay indi di.
Ñenn ñoo leen
Xoolal léegi defal tri. Defal tri nga compter média yoo xam ne nit ñi dañuy toog du matin au soir di saaga. Man de Yàlla dogal na ni jaar naa Futurs Médias, jaar naa des médias. Man amee dara. Ligne éditoriale bi moom mës a soppeeku. Waa kër Ablaye Wade yëpp dañu doon wax ne man Macky laa. Macky ba mu ñëwee ligne éditoriale bi continué. Waa kër Macky yëpp na ñin Sonko ca ña ñuy financé ca la ñu bokk. Suñu kilifa yi mës a liggéeyal yëpp dañ doon politique. Youssou Ndour dafa am fekkee ma ca boole. Bougane am gëm sa bopp. Mosuma cee bokk ci benn.
Maa ci doy seede man El Hadj Ahmed Aïdara, ndax fu mu ci doon ci ñaar kër yooyu fa la ma fekk. Moo ma fekk Futurs Médias, fekk ma D-Média. Loolu di kàddu gu ñuy firndeel Ci ni ku mu ci doon am nga mouvement politique bu taskatu xibaar yi bëri lank bañ a adhéré wala bañ ku leen yóbbaale ci couleur politique, waaye daf fekk mu nekk ay taskatu xibaar yu dañu def seen tàggatu comme ni mu jaadoo ba nga xamante ni bii am nañu qualification bi. Waaye comme ni ko sama doom ji Ami Cissé waxee, nga xam ni ñi doon ay tailleur ñu ngi ci, mécanicien yaa ngi ci, baykat yaa ngi ci. Maanaam bu fekkee yaa ngi wax rek tey xalaat, xamoo nan la ñuy war a tegalee tasu xibaar, noo koy génnee, ci gan anam nga ko war a génnee, xamoo foog nañ ni yëf yi toog di kebatu rek la wala toog di wax la. Alors toujours luy génn lu nekk am na noo koy génnee, éditorial la, chronique la, waaye léegi ñëpp chroniqueur lañu. Parce que rasulilaay am na gars yu tëj seen atelier pour nekk ay chroniqueur, ça devient grave et loolu ay risques yu doy waar la. Yàlla baax na.